Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu comme ni nu ko baaxoo di defe ci sunu émission bi nu tuddee Njàngalem Diine. Di nuyoo, di ziyaar mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye gën a bég nag te yokk ñaan te gërëm te sant Hadj Moustapha mi nga xam ne moo nekkoon ak yéen jamono bi nga xamante ni bii ñoo ngi woon fële ci Makka.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallahu, di ko ñaanal nag bu déwénee inchaa Allahu taala ñu defe yoor yooru ñu defee Njàngalem diine ca Makka ak Madinatul Munawwar.
Njàngalem diine. Amiin ya rabbal alamin.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla mottali. Te gaa yi nee nañu, gaa yi nee nañu ku jógee Màkka, boo ñaanee fekk amaguloo 40 fan ak benn, loo ñaan Yàlla da koy def.
Wallaay ndeysaan. Waaw, kon nag yàlla na ko Yàlla nangu.
Ah, gaa yi ñoo ko wax.
Waaw, xam nga gaa yi moom ñëpp a ngi ci. Gaa yi moom dañoo yaatu.
Démb dafa am benn mbokk bu ma ko wax, mu ne ma: "Oustaz, ñaanal ma waaye, parce que nee nañu soo ko am ñeent, boo amagul 40 at, loo ñaan daf ko Yàlla daf koy def." Ma ne: "Ah waaw, Yàlla moom kañ la yegg ci bay maye di nangu? Yàlla lu ma sama."
Doy na waar de.
Waaye ndeysaan, Hadj Moustapha, ñu ñaan ko Yàlla, Yàlla defal na ko.
Lépp yiw la. Amiin ya rabbal alamin.
Hadj Moustapha, di nuyu nag mbooleem Sénégal yëpp, waaye di jiital ci nag suñu kër, muy groupe bi.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu suñuy directeur, li ko commencé ci président Youssou Ndour ba ci ñun ñi mu gën a tuuti ci kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Nu nuyu ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal leen nag. Tabarkalla, Hadj Moustapha, boo génnul dëkk bi, sorewuloo, doo xam ne groupe Futurs Médias leader la.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Ah, xam nga bantu cuuraay moom ci biir bantu cuuraayam. Ne moom bantu cuuraay dong la.
Waaw, dëgg la.
Waaye bu leen soree rek, xet gi bon ni.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la. Loolu mooy mbir mi. Léeg-léeg nga nekk ci oto muy daw vitesse yu bëri, mais doo xam ne mi ngi daw vitesse yu bëri, mais kamu romb koo koy xam ne mi ngi daw vitesse yu bëri.
Dëgg la.
Loolu nag mooy groupe bi. Ñu ñaanal kilifa yi. Commencé ko ci président Youssou Ndour ba ci ñun ñi mujjee. Ñëpp ñu ñaanal leen, ki ci nekk la ngay sàkku, Yàlla defal la lu gën a kawe sa njort. Groupe bi Yàlla gën ko yëkkati.
Amiin ya rabbal
Parce que tamit, Hadj Moustapha, loolu rek la.
Wallaay ndeysaan, loolu am solo la.
Waaw.
Lu am solo la.
Su ko defee di nuyu nag auditeurs yi ak auditrices yi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Yu jigéen yi ak yu góor yi. Suñu jigéen, suñu wëllëree, ñoom Adja Ndeye Guèye. Ñu nuyu leen, nuyu bu baax madame Diouf, nuyu Adja Khady Sy, nekk fële ci jàmm gën, ñoom Adja Ngone Diop. Suñu wëllëree, ñoom Adja Matel, Adja Fatima Tall, suñu wëllëree yoo xam ne ñoom ñoo bokk rajo bi.
Wallaay ndeysaan.
Fajar gu nekk ñooy ànd ak ñun. Yoor yoor yi ñuy ànd ak ñun, tafsir yi ñuy ànd ak ñun, lépp luy daw ci rajo bi ñu ngi koy ànd ak ñun. Da ngay gis ku nga xamante ni dinaan la 4 heures laa yeewu di ànd ak Njaga pour bañ doog nga rëcc ma.
Wallaay ndeysaan, loolu cofeel la.
Donc loolu cofeel la. Yal na Yàlla fay ñëpp yi.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla fay ñëpp yi.
Amiin yaa rabbal.
Lanu ñaan ca dëkk ba, te mooy réew mi di Sénégal, Yàlla boole ko ci réew yi yëkkati ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla dëppale xol yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla dëppale xol yi.
Allahumma amiin.
Dama doon waxtaan ak benn mbokk, ma ne ko: gis nga, sunu Borom dafa ni wala yazaaluuna muxtalifin
illa man rahima rabbuk. Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko tekkiwul ne danoo war di werante di xuloo di.
Déedéet.
Déedéet, dafa ni loolu du ñàkk ci seen dund.
Du mën a ñàkk parce que nit la ko Yàlla bindee.
Mais dañ koy régler jàll.
Dëgg la, kon benn étape la dañ koy jég.
Dañ koy régler rek jàll rek, dañ koy régler rek jàll.
Ndeysaan, macha Allah.
Wolof, xam nga wolof dafa mën jàngale. Wolof nee na bëñ ak làmmiñ Waaye Buñ paree A jàmm.
ñoo dëkk. te la ñu laale. jubóowaat. Macha Allah, wallaay ndeysaan, xaaj ñu ngi lay bëgg baax a baax. Wallaay di la dalal.
Di la marhaban ci sa jotaay bi di njàngaleem diine.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Nga xam ñoo fi nekk di ji ndab na bi nga jàpp lañ ca Makka. Yàlla na Yàlla sàmm, barkeel, nangu sa jaam ya nga fa def yëpp ak ñi nga àndal ñëpp ak képp ku ma aji Makka, yàlla na Yàlla nangul ko, nangul tam ñi nga xam ne amoon yéene ñoom tam tey mënuñu ko comme sama classe, yàlla na Yàlla barkeel ñoom tam, nangu seen i jaam Yàlla, waaye tam sàmm njaboot yëpp, incha Allah, def jaam ci réew mi.
Amiin, amiin.
Xaaj Mor, xaaj soppe yi, wax dëgg Yàlla dañuy laajte ka ñaan, waaye ñu nga ci jàmm. Kon alhamdulilah, comme dégg nañ la, seen xel dana dal def naa, incha Allah. Kon yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Xam naa tey nag su njàngalem diine mi nga xam moom nga fi njëkk a fekk ginnaaw bi nga jógee Makka ak Madina, xam nga da nga tombé ak juste ñuy tey ñuy tëj campagne électorale, incha Allah. Tey lañ ko war a tëj ci minuit mu jeex. Léegi nag dimanche, incha Allahu taala, ñoo dem na ci mbañ gàcce yi. Kenn ku ne xool ka la doy, nga xam jàpp nga ne moo gën, nga tànn ko. Dañu bëgg a xam nag ki nga xam ne moom mooy tànn ci lislaam, lan moo ko war, ak ki ñuy tànn tam ci lislaam, lan moo ko war, incha Allah.
Waaw, xam nga xaajo Moustapha, l'islam, xam nga xamul campagne.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Islam xamul campagne. Ndax li yonent bi waxoon mbokk ma ne ko fa innaha amaana.
Wallaay ndeysaan. Abu Dharr la ko waxoon.
Waaw, ne ko fa innaha amaana. Ne ko lii ngay xëccu responsabilité la bu rëy sa digganteeg sa borom.
Yan bu diis gann la waaye fut, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Bu diis gan sa digganteeg sa borom. Moo tax boo nee yan leen ma, fexeel ba bu mu pàllax.
Bu mu tuuru. Pàllax mooy tuur, moo fees bay tuuru. Wala ni ngay dox baaxut mooy tuur, loolu mooy pàllax.
Ok, xam nga pàllax tekkiwul fa kastalu daanu.
Déedéet.
Mooy li nga yoro moo manqué. Fexeel ba bu mu pàllax. Fexeel ba itamit niñ la ko joxe woon nga delloo ko ni gën a rafet.
Ndax ndenkaan la.
Bi ahsana minha.
Aw faxyu bi ahsana minha, wallaay ndeysaan. Aw rudduha, wallaay ndeysaan.
Niñ la ko joxe woon nga delloo ko nu ko gën a rafete. Ba noppi boo ko mënul nu mu gën a rafete, nañ la ko joxe woon mu bañ a sikk.
Dëgg la.
Loolu kuy laaj, loolu la ñuy xaar ci yow. Xaj Moustapha, sama papa dafa am benn, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin ya rabbal alamin.
Dafa am benn jamono benn nit su ñëw suñu kër jël si seet. Di jël si seet. Nit ñi di wax, di wax, di wax, di wax, bi sama papa ñëwee ji jël kàddu gi di wax, dafa ni waa ji: "Yow doo wax."
Ki jël seet bi.
Waaw, mu ne ko: "Yow doo wax." Waa ji ko bëggoon naa wax, mu ne ko: "Non, doo wax, parce que ñaari baat rek nga ma war a wax."
Waaw, wallaay ndeysaan, góor gi am na fulla kat de.
Mu ne ko: "Ñaari baat nga ma war a wax." Mu ne ko: "Bu njëkk bi nga ma war a wax mooy su ma demee dinaa ko yor."
Dëgg la.
Mu ne ko: "Boo ko yoree dinaa ko xam."
Wallaay ndeysaan, wax na dëgg de.
Kon jarul wax. Mu ne ko: "Beneen bi nga ma war a wax mooy su ma demee du ma ko yor, boo ma ko waxee sama doom du dem."
Laa ilaha illallah, wallaay ndeysaan, wax na dëgg de.
Kon jox leen ma ma yor. Nga wane ni yow mën nga. Jarul wax ni dinaa yor. Jarul wax du ma yor. Yow waneel résultat rek. Bi ci des mooy ñu xam ni ab député mënta defar. Léeg-léeg nga dégg ci campagne yi ko laan dinaa def tali, dinaa def machine wal, dinaa def forage.
Mel ni campagne présidentielle, waaw.
Déedéet, ab député mënul loolu. Xam nga lan lañ ko sant?
Proposé.
Waaw kay. Mi ngi mel ne kuy ñaan, du moom mooy maye, day ñaan.
Day tàll loxoom ñaan rek.
Waaw kay.
Bàyyi ak Yàlla nag, bu ko neexee may, bu ko neexee bañ ko may.
Mu ngi noonu. Moo tax yooyu yëpp dafa mat di xam. Ki war a tànn nag na xam ni kartam boobu muy tànn, bu ko joxee ku ko matewul, mbaa ku koy yàq, ku yàq lu jëm ci pénc mi, am na ëllëg daan ci kanamu boroomam.
Wallaay ndeysaan, ak mat a bàyyi xel, wax nga dëgg de.
Xam nga lu tax may da ngay yan koo xamante ni ki day yàq. Waa ji dafa ñëw ci amiral muminin, ne ko dama am problème. Dafa ñëw ci xakim bi, imam bi, ne ko dama am problème. Mu ne ko: "Luy sa problème?" Mu ne ko: "Dama bëgg a xam ndax man maag buur bu bon bi ci réew mi am na lu ñu liyee wala déedéet, ndax bàkkaar mi muy def bokk naa ci wala bokk
am naa ci wàll, waaw.
Mu ne ko: "Loo doon ci moom?" Mu ne ko: "May téyëram. May téyëram.
Maa koy ñawal.
Maa koy ñawal." Mu ne ko: "Am nga lu mu am, am nga ca, parce Parce que yaa ngi koy jàppale lu mu mën a sole ba ñëw ci penc mi. Looloo tax boo dimbalee kuy yàq. Wala taawanu alal ismi.
alal birri wa Alal ismi wal udwaan. Boo ko jiit mooy wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye nag wala Bu ñaareel bi, macha Allah.
Kay. Looloo tax, oustaz, mën nga coowandoo, mën nga coow, waaye xamal ki ngay jox pour mu yónni.
C'est important.
Benn xikma.
C'est important.
Xikma bi mooy dañu wax maam Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Ne ko lu tax nga tànn Senghor te du jullit? Lu tax nga farak Senghor te du jullit? Mu ne leen faluma ilimaanu jàkka de.
Laa ilaaha, tontu bu dal.
Mu ne du ilimaanu jàkka lay fal. Su ma doon fal ilimaanu jàkka, Xam naa ni chartul imaami dakarun mukallafun aatin bi arkaanin wa xukman yaarifu.
jullit la. Wallaay ndeysaan.
Waaye damay fal koo xamante ni kii dama ko yónni ca pénc ma. Te ku ma xelam doy, xalaatam doy ma laa fay yabal.
D'accord.
Moo tax affaire yi du problème.
Kon pal gi war tege ci ak mbaax ak njub, waaye mi ngi tege ci compétence.
Compétence.
Compétence, mën-mën.
Waaw.
C'est important.
Ah, farsil xakiman la ñu wax di.
Waaw.
Farsil xakiman. Soo dee yónni, bul fekk ku jànnaxe nga di ko yónni, da ngay yónni ko yeewu.
Borom xel mu jub, soo àggee mën a wax lu xel mën a dégg.
Donc mu ngi noonu, loolu la. Boobu mooy xikma bi. Beneen xikma bi moom, ci jour élection ya, dafa ci waxoon benn baat bu am solo.
Mooy?
Dafa ni nit ñaar la yor, ñaari kartam la yor. Bii carte mooy bi muy dugal ci mbañ gàcce gi, jarul coow.
Mooy carte lecteur bi.
Jarul coow. Rangal ba egg, jël ko, suruxal ko, dellu si kër toog. Beneen carte bi mooy carte làmmiñ bi.
Boobu moom day yàq, day defar.
Moo tax mu ne ko da nga koy tëj. Bii da nga koy denc bu mu génn. Bii nga jël ko, suruxal ko ci kees gi, dem toog.
Dem ñibbi.
Boo paree, am na ñeneen ñoo xamante ne relais bi ñoo ko war a def. Am na ñu koy tijji kees ga.
Effectivement.
Compter ko.
Membre bureau Membre bureau yi, waaw.
prononcé. Loolu rek la. Moo tax normalement bu ñu wotee ba pare, bu ñu xëyee suba ca altine ja, ñëpp war a dem liggéey ci jàmm. Parce que lu nekk am na ko ko war a def.
Effectivement.
Tey jii yow bi campagne, candidat yi bi ñuy campagne, yow yaa ngi toog sa kër, génnoo.
Waaw, maa ngi ci sama bopp.
Parce que ñoom ñoo war a dem campagne. Yow demoo taxaw ci seen place di campagne.
Déedéet.
Léegi ñoom bu ñu paree ci loolu, am na membre de jury.
Effectivement.
Bu ñu paree ci loolu, am na beneen service buy proclamer. Ku ci nekk, kullun yal'abu dawrahu.
Effectivement, waa Sénat, effectivement.
Kullun yal'abu dawrahu. Kullun ya'malu ala shakilati.
Shakilati, dëgg la, dëgg la.
Moo tax bu ñu wotee ba pare, dañoo bu ñu xëyee suba teel dañoo war a dem ñibbi. Amul dañu war a dem liggéey, kenn warul coow. Amul warul waxuloo warul lii. Léegi nag avocat bi, ki nga xamante gis nañu dañoo gotti xàqam, mu dem dugal fa mu war a dugalee recours am.
Topp àqam.
Man dama ko seetaan benn bis ci benn làmb, benn mbër bu ñu daan, mu ne daanuñu ma. Ñu ne ko nooy def? Mu ne damay dem yoon.
Def recours.
Damay dugal, ah. Parce que xam na ne digganteem ak mbër mi mu doon bëreel jeex na.
Jeex na, waaw.
Léegi beneen étape moo des.
Effectivement.
Donc adduna bi noonu la tëddee. Moo tax yàlla na nu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu xam ni lii pour Sénégal la.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye bu kenn tànn koo xamante ne kii boo ko tànnee, mu jël yar duma la.
Macha Allah. Xaaj, da nga wax lu am solo xam mën naa bàyyi xel, mooy bu ñuy tànn, dañuy tànn al asla al akfa, ki gën a mën dañuy tànn, mais duñ tànn ki sant ni mbaa ki bokk ci groupe bi, duñ ko tànn.
Déedéet.
Kon tànn wut basé wu ci ay xeet wala ay groupe yi diine wala ay groupe parti, mais dafa war a basé wu ci mën-mën ak xam-xam, ci la war a basé wu. Ndax boo xoolee yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, gis nga ko ba mu nekkee Masra ak Aziz Misra, ba mu koy waxoon mooy dañuy inni xafizun Alim.
alim. Est-ce que
Waaw, moom am na xam-xam bi te it am na mën-mën bi, donc nañ ko jox.
Serigne Cheikh moo ko firee woon sérieux ak compétence.
Macha Allah, walay wax na dëgg, pire moom la. Laa ilaha illallah, yooyu yu mat a bàyyi xel la ci kii tànn.
mu ne Ku sérieux la te ku am compétence la.
Allahu akbar, xoola boobu déggin, macha Allah, wax na dëgg de, c'est important, macha Allah. Donc ñun ñi nga xam ñun ñooy tànn, nañ bàyyi xel ni carte bi ñu joxee.
Maanaam amaana la. Yaa ko wax léegi, amaana la. Te it boo falee nit ki mu ñëw def ak njubadi, da nga ci am sa wàll, parce que yaa ko dimbali. Naka noonu soo falee nit ki mu ñëw itam jubal, teg yëfi ci yoon tam, nga am tuyaaba. Kon loolu tam xaaj Mor mën a bàyyi xel ci mbir yi, incha Allah.
Oustaz, beneen mbir. Xam nga Seydina Omar mosul dénk responsabilité nit te nattu ko ci naafila.
D'accord.
Maanaam kayfa yusalli naafila.
Waaw.
Naka lay jullee naafilaam.
Xam naa fan du farata moom, yaa coobarew def ko.
Parce que naafila pour kan la? Sa bopp la.
Sa bopp, effectivement.
Yow li nga moomal sa bopp, boo ko caxat caxatee yi fi jàmbur du tax ñuy wax.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, wax na dëgg.
Day xam ne Moustapha Ndiaye mi bëgg naa ko dénk responsabilité tel. Day ñëw ci jàkka ji teel a jiitu ji, ñëw toog fu nga xamante ni fii xam na ni yow doo ko sori. Muy xool yow naka ngay jullee sa tahiyatul masjid. Ak ba'da salaamil imam, nan ngay jullee sa rawaatib.
Macha Allah. Xaaj, xam naa ñu taf si buñ xool kii ba xam kii yëngatu ba xam moom te lan la bëgg indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaadimul Qur'an.
Teg ci waay.
Wa xalif Macky Sall.
Ah, boobu xeex dal na moom. Imaam, encaissé nga tey.
Sami'tu sabahan yubri'u nafsa.
Alxaaji laa yawlimu.
Lay ndeysaan, marhaban imam, marhaban. Faddal, faddal.
Ndeysaan.
Lay ndeysaan.
Ñu ngi ziyaare di nuyu Serigne Moustapha bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, imam, ñu ngi lay fay bu baax.
Di ko jaajëfal ci masalan yaram, tegginam.
Jërëjëf.
Ak mën a xàmmee Sénégal, xam ak ràññee.
Jërëjëf.
Am na solo.
Gis nga, yeewu ak muus du benn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ki yeewu, ñëpp a koy jëriñoo. Waaye ki muus nag, danaan day naxaate rek.
Est-ce que.
Waaw, moo tax ku muus ak yeewu bokkut.
Wallaay ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam, alkayisu man daana nafsa wa amila lima ba'da al mawt.
Waaw góore Seydi Thiam.
Allahu akbar.
Yal na Yàlla yombal la ñett.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw nag, dinaa laajte. Ndax xam nga sëñ kii Alhaji Mor.
Waaw.
Oustaz Mor, xam nga fi mu ne dañoo soxla jàmm. Léegi nag yoonu jàmm ak ñaanu jàmm.
Incha Allah.
Bu ànd ak fulla ak fayda nag, bu tegu ci dëgg. Ndax sànq yéen a ngi ko doon wax. Daanaka bi ma wootee tam ci maanaam kàddu askan wi wala ci nu mu tuddati penc réew mi. Loolu rek laa doon wax, lu aljanna ci boppam boo gisee valeur nekk fa. Mooy jàmm.
Wallaay dëgg la.
Réew mu amatul jàmm, gis nga waa réew moom dañuy fëx. Waa Ukraine gis nga wane nañ ko, am na ñuy daw.
Dëgg la.
Te bàyyi fa ay milliards, bàyyi fa lépp du ngir musal seen bakkan. Kon nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yal na Yàlla indi jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Indi teggin, moo xam ku mu mën a doon rek.
Amiin yaa rabbal
Démocratie dafa baax, ku nekk nañ la jox sa xaq. Ku nekk bu joxe xaqam ba am, man mii sax am na ñu may tooñ. Ne dafa am lu ma jot. Ma waat ci Yàlla ne dërëm jotuma ko.
Wallaay ndeysaan.
Bu fekkee ne de dañ ma jox dara, dañ ko jox, joxuma jox.
Oustaz.
Joxuma ko.
Oustaz.
Ndax mos nañ ma yóbbante ndawal.
Oustaz. Oustaz.
Naam.
Ma ni Serigne Cheikh dafa waxoon mu ni.
Radiyallahu anhu.
Tuuma.
Waaw.
Alalu gor la.
Waaw.
Nattu. Alalu jullit la.
Bi ma koy woy. Bi may woy Serigne Cheikh, dama ne ko nu mu tuddati, qad yubtala man yuminu fa sabrukum wa tuhmatu xazun li xurri rachid.
Ah waaw, nag ngay xamee loolu nag li ñuy wax mu lay metti.
Xam nga koy, macha Allah.
Waaw, dafa di lool rek, dafa dañ maa mosal yóbbante ndawal ci loolu Serigne Cheikh liggéeyoon ca Arabie Saoudite. Pour ñu ne moom moo ko liggéey, maanaam hadiya yañ doon def.
Dëgg la.
Da doon yàqu ñu di ko sànni. Mu ne loolu mën na ñàkk. Ba Sénégal di ci am lu am solo. Ñu yóbbante ma ci nag.
Te yamu ca de, daf ko way de, mi ngi ko way ci benn xasida bu ñuy wax taahat bi nuuri jamalika al ahlaamu.
Taahat bi nuuri jamalika al ahlaam.
Ah, macha Allah. Tey moom, tey moom.
Huwa al xallaq wal
Baarakallah, jazakallahu xayran, jazakumullahu xayran.
Wallaay, wallaay.
Noonu la waay.
Boobu casquette moo xam ma ko woon.
Kontaan nañu, kontaan nañu, Oustaz.
Jazakallahu xayran.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Xaadimul Quran ci Mbour, Xaaj Mor.
Min al aana ila yawmi al intixaab asbax xalifan li Seyid Macky Sall.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye nag ma laaj ne ay tomb yu am solo.
Ku baax la, ku baax la, ku baax la. Xam nga yenn saa yi di nga bëgg, di nga bëgg bëgg ba yóbbu la. Ñu ngi gërëm Serigne Mbacke Ndiaye. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nee na mu ngi rafetlu kàddu yi.
Jërëjëf.
Parce que noonu la Serigne. Serigne Cheikh dafa waxoon benn baat, dafa ne bu la kenn teree naan sa café.
Wallaay wax na dëgg.
Déglu kàddu goo xamante ni bi boo jëlee kaasu café bi du mën a jàll.
Waaw.
Wala nga xool jëf ju nga xamante ni bi boo jëlee kàddu gi du mën a jàll. Ndeysaan, dafa am sama benn mbokk muy déglu benn bis benn rajo. Am kuy wax lu naqari. Mu dégg mu naqari ko. Muy miccet rek. Sama papa ni ko yaa jënd sa rajo, yaa def sa batterie.
Wallaay wax na dëgg. Changé dem sa yoon. Léegi am ko choix kay, yow la neex. Wallaay ndeysaan, wax na ko dëgg, moom rajam. Waaw, na zappé dem feneen kay jël.
Xalaas.
Macha Allah.
Moo tax gis nga al ilmu fi suduri rijal.
Wallaay dëgg la.
Xam-xam.
Mi ngi ci dënn góor yi.
Yàlla ci dënn la koy sotti. dënn.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo tax koo déglu mu wax, nga dégloo ko ñaari nopp nag. Ñaari nopp. Parce que ñaari nopp la ñuy dégloo. Ñaari loxo la ñuy jàppe. Ñaari tànk la ñuy doxe, ñaari bët la ñuy xoole. Lan mooy dégloo ñaari nopp? Mooy nga bañ a ba jël sa nopp jox ko kenn rek, bàyyi beneen côté bi. Wala xoole benn côté rek. Déedéet, mais da ngay xoole ñaar.
Ñaari côté.
Dégloo ñaar, jëfe ñaar, doxe ñaar.
Macha Allah.
Su ko defee di nga mën a dund ci lii bi.
Effectivement.
Xam nga Faysal, le roi Faysal.
Waaw.
Rahmatullah alayhi.
Amiin ya rabbal alamin.
Dafa mosoon wax ci benn discours am, mu ne: alayna an naqula liman ahsana ahsanta.
Loolu mooy dëgg.
Wa liman asaa asata.
Macha Allah.
Walakin bi nawin.
Effectivement.
Lakin bi nawin.
Wax na dëgg.
Nee na nit ñi nañu am courage ak njàmbaaru ak mbaaxu. Ku ñu gis mu def lu baax, ñu apprécier lu baax li mu def. Ku ñu gis mu def safaan, ñu découragé ko. Mais ci façon.
Macha Allah. Sa mbokk moom noonu lay def, Sëñ Mbàkke Njaay, Yàlla na sàmm, moom noonu lay def. Macha Allah, ku am solo. Xaa ñu jël kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Babacar Jox ma ana waa Tëngéej.
Hadj Moustapha, maa ngi lay nuyu di lay ziar. Waa Tëngéej jëm ci.
Ñu ngi lay fay, bismillah. Babacar.
Di wax Mor Thiam Journal ko, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu la koy delloo bu baax, macha Allah ya Babacar.
Taxawalaahu minna wa minkum.
Amin wa yaakum.
Yan Yàlla nangul sa aj bu déwénee.
Amiin.
Yàlla nga ànd ak Hadj Moustapha.
Amin ya rabbal alamin, ak yow ñu àndandoo ñun ñëpp kay.
Amiin ya rabbal alamin.
Amin. Waaw, di la wax nag mention spéciale Hadj Moustapha.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax bi nga ko fi bàyyee moom, taxawaay bi rafet na lool.
Alhamdulilah.
Dañuy jéem rek.
Jàngaleem diine bi moom, wax fa dëgg Yàlla, leeral na ko ba mu leer nañ.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
Waxtaan ngeen point bu am solo muy majlisu shura. Mu naam par place Assemblée nationale.
Majlis chambre.
Ko kon ki ñuy tànn dañ ko war a xam. Al amaana dafa war a wóor. Ak sitxu dafa war a dëggu.
Effectivement.
Parce que kooku mooy représenté peuple bi foofu. Assemblée nationale, ñun ñëpp ñoo fa waroon a dem, mais ñun Sénégalais yëpp ñun xajuñu fa.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy tànn ci suñu biir quelques représentants ñu représenté ñu foofu. Kon ñun peuple bi, ki ñuy tànn war nañ ko xool bu baax a baax a baax.
Dëgg la de.
Ñoom du ñoom ñooy defar tali, mais ñoom ñooy jël décision pour ñu defar tali ak yooyu. Kon ki ñuy tànn di ko yóbbu foofu, kon peuple bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
C'est important.
Parce que képp koo fa tànn bu yóbbu ko fa nag, mu dem war askan wi, war na Yàlla, war na askan wi. War na peuple bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na mbir mi duñ ko jox ku koy laaj. Ku wóor, ku jub lañ koy jox.
Wax na dëgg.
Kon peuple bi na xool baax ki ñuy tànn, comme ni ko Xaaj Moustapha leeral na ko ajuma, ñaari ajuma yi ñu génn nii.
Macha Allah.
Ak yow Mor Thiam bi nga ñëwee tamit gën taxali xaat yi ñu ci def am na solo trop.
Jazakallah xayran.
Di la jotal nuyoo waa Tëngéej jëpp, waa Sénégal yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu seen groupe Futurs Médias, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
jërëjëf, barakallah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Xaaj ñu jël ki. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Imam Diallo, ana waa Ndar?
Njaay Jaatu, maa ngi leen
Yaa Yaxya.
Ñu ngi lay nuyu di la fay.
Kabir.
Xudil kitaaba bi xuwa.
Yal na Yàlla nangul la, yal na Yàlla defal Xajju mabruur.
Amin. Amin. Amin.
Amiin yaa rabbal
Amin Diallo, amin Diallo.
Mbégte am nañu mbégte.
Amin Diallo, wala ñun ñoo gën a mbégte tey, macha Allah.
Ñu Yàlla nga dem ci
Alhamdulilah, amin, amin, wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Di Ñaanal Moustapha Ndiaye, macha Allah.
Ñu ngi lay fay baax ñaa
Waaw, sa gannaaw wax dëgg Yàlla taxawu na.
Waaw Noonu jéem rek de, jéem rek.
kër gi. Woon na déet, yow mention spéciale.
Jërëjëf.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin.
Kay damay ñaan waa kër gi nañ la wutal beneen bi nga xam ne yow rek yaa koy yor.
Incha Allah Yàlla.
Macha Allah, sa yakun incha Allah, sa yakun incha Allah.
Ñoo ngi am mbégte bu
Jërëjëf Diallo.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Jokkoo waat ak yéen.
Incha Allah, jërëjëf.
Tamit di leen fàttali rek ni seen jotaay bi, su ma waxee ñun imaam yi, kenn du ma yedd.
Déedéet.
Den ciy jàng lu bare.
Alhamdulilah.
Xam nga kenn ku nga xam ne Haalpulaar yi dañuy wax human bimmi, human binni so jàngi e almuudo o jippiima.
Lay ndeysaan.
Mooy kii amul xam-xam lool. Buy wax ni maa ngi jëriñu ci mbir, loolu day yomb lool. Waaye kiy jiite ay nit di xutba, am jotaay bi nga xam ne saa su nekk nga jëlee ci xam-xam. Jotaay boobu jotaay yu suñu borom la te jotaay.
Jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran.
Borom rek Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Suñu député yi ñu ñaar a tànn tamit teg leen ci assemblée. Yal na nu Yàlla tànnal ñi gën.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ci wax doy na. Xanaa fàttali rek ne alquran moom dafa am lu ñu tegtal. Wa zaaduhu bastatan
fil ilmi wal jism.
Jism, wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga xam-xam bu ko nit amee ci mbir rek tànn ko dafay nekk am jeexital ci ab réew.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye su fekkee ni yow député bi boo nekkee da ngay tàccoog di def leneen ak leneen. Te fekk na amuloo xam-xam lan la député war a taxawee ak lu mu war a liggéey. Loolu dafay daal di indi réew mi nga xam ne dañuy jëm ci anarchie.
Jafe-jafe. Dëgg la.
Waaye yal na Yàlla tànnaloo ñu.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Jazakallahu xayran.
Xam naa oustaz bu xawee ba toogee ba dallu.
Incha Allah.
Am na yu bare yu fi xew gannaawam.
Incha Allah.
Incha Allah dinañ ko waxtaanee bu soobee.
Incha Allah taala.
Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mor Niang Mbacke Bari.
Waaw. Sëñ Moustapha.
Ñu ngi lay fay di la nuyu, bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu sama sëriñ bi sant Thiam.
Waay, fay nañ la waaye sama waa ji.
Di ko laaj fa sëriñ bi toll ak xaal ji.
Non, moom kay bu sa Dinaa la SMS ñebbe ji.
ak ju xonq jooju yëpp. Ñu ngi lay nuyu Oustaz.
Ñu ngi lay fay
macha Allah.
Di ñaan réew mi rek comme ni ma ko faral di defee, seen borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko doyewul Oustaz. Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna.
Alhamdulillah.
Amin ya rabbal alamin.
Leen rek da lay xaw a mere tuuti doo ngay daara yi.
Waaw.
Ah, parce que dama gis ne ñoom macha Allah kenn ëppalewu leen dara ci réew mi. Mais daal dañuy négliger, bàyyi ba ñi nga xam ne ñoo ñi waroon a yóbbu assemblée. Ñu yóbbu fa ñeneen ñoo xam ne foofa la ñuy taxaw di saaka askan wi lañ faloon.
Waaw, loolu du yoon moom.
Ak di xuloo ko xeex.
Loolu moom du yoon.
Te pourtant bu dee éthique ak déontologie ak ñi nga xam ne islam noonu la yare waa këram. Ci discipline. Yéen a waroon a jiitu fees fa dellu.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Te yéen xam ngeen ne Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun.
Est-ce que.
Wallaay ndeysaan.
Aaya boobu bu nekkee ci sa bopp bi. Boo toogee tey ensemble gee ca penc ma. Da nga xam li tax Yàlla indi la fii.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que alhamdulilah.
Da nga waxal Yàlla, da nga liggéeyal Yàlla, da nga liggéeyal alxuraan.
Alhamdulilah wallaay.
Mais bu fekkee dañoo toog bàyyi nit ñi nga xam ne moom la ñuy tuddee les politiciens là. Dugg ci gox goxaan yi fexe ba am majorité ñëw ensemble jël xaalis ba ñu yor a kus néew, léeg-léeg ñu naan nañ ci may imam bi ci jàkka ji, nañ ci may, te yow yaa waroon a dem.
Dëgg la de.
Seen salaire yéen yéen ko waroon nangul seen bopp.
Incha Allah.
Mais loolu imaam yi ma yé wax ren moom raw na leen.
Dana am incha Allah.
Ren raw na leen, mais yeneen yii di ñëw.
Incha Allahu taala.
Na ngeen génneel seen bopp. Na ngeen génneel seen bopp. Na ngeen génneel seen bopp parce que islam te waxul ko yaafuse.
Incha Allah.
Déedéet.
Dafa wax ne il faut nga sonn door a am, il faut tubaab il faut goûter le mal avant d'apprécier le bien.
Effectivement.
Beneen bi jeex, laqad xalaqnaa insaana fii kabadin, kabadin lu mu doon du coono.
Ah kay, mooy coono.
Il faut que ngeen bàyyi nit ñi mu ne nit ñi ñàkk bañ a xas. Alayhi salaatu salaam da nga doon xas te pourtant moom la Yàlla yónni.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mais dafa buuxante ba nekk xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ñun ñi ñëpp war a mobiliser wu fexe ba dem ensemble parce que ñii ñu fa yóbbu saaga xastante rek lañ fa nekk ak lekk suñu budget bi te du beeg si askan wi.
Donte du ñëpp nag. May donte du ñëpp ci ñoom la.
Non, du ñëpp quoi, mais ak yow islam moo fa am place laa bëgg a wax.
Effectivement.
99% des musulmans. Musulmans yi war nañ fa am majorité boo xam ne danañ ko wane ci terrain bi, wane ko ci liggéey, xam ne ñii waruñoo lekk alali mbooloo yi.
Wallaay, wallaay,
waruñoo dajaloo di lekk xaalis société bi. Nit ñi di bëgg a dee, benn groupe bu ndaw di lekk ay milliards.
Wallaay, wax nga dëgg. Dëgg la de.
Nit ñi toog, loolu islam moo ko xaraamal ba pare bañ ko koy def.
Dëgg la.
Yow daal laa fudda fuuka.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Laa fudda fuuka.
Wallaay.
Mais oustaz, xam nga, dafa am lu nga xamante ni xët-xët du la ca yóbbu. Liggéey la ca yóbbu.
Dëgg la. Dëgg la.
Liggéey moo la ciy yóbbu.
Imam Khomeini radiallahu taala anhu dafa liggéey liggéey bu am solo. Moo tax boo tëbee rek, boo tëbee nii dama koy jëli. Te fi nga yóotu, boo yóotu fi ngay dëgg day dëgër. Am na ñu daw dugg ci rumbulment ba, dem ba ñëpp wóolu leen, ñuy def ni ñëpp.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Te ay doomi daara lañu de.
Ah, dëgg la de, ah, dëgg la.
Daw dugg ci rumblement ba ñëpp wóolu leen, ñu dem di def ni ñëpp.
Am ci ñoom ñu yées sax far benn.
Ok, léegi nag bu fekkente ni bi beneen méthode bi gaa ñi jël mooy fexe ba def travail de base ba nit ñi am ngëm.
Am conscience.
Même boo demulee, fekk ne ka fay dem ngëm la fa yóbbu.
C'est important.
Loolu moo gën a am, lu am na solo.
Macha Allah. Xaaj ñu jël kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Cheikh bi, na ngeen def? Yokkal tuuti rek baat bi mu ñu gën a dégg ne incha Allah. Waaw, kan la?
Man la Omar Sow.
Omar Sow, ana waa Richard-Toll?
Waaw, non, waaw.
Omar Sow. Ah, Fulaadu, Fulaadu aja Omar, bismillah, faddal.
Lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar, Sow.
Xanaa di kontaan ci liggéey bi rek.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla vraiment, yéen ñi jàngale askan wi, yéen ngi liggéey askan wi. Suñu borom Yàlla moo am pay, Yàlla na Yàlla fay.
Allahumma amin.
Vraiment man daal dama kontaan ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Omar Sow.
Rajo bi ba ci télé bi ba ci presse écrite bi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Ak fu ñu jëm nii, élection yi war a am nii ginnaaw suba. Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin.
Loolu la autorité yi laaj, loolu la état bi laaj, loolu la Sénégal ñëpp bëgg. Yàlla Yàlla may nag. Ñun di fii si Fuladu laa la wax, ñu da leen gërëm baax, di leen sant.
Jërëjëf Omar, jërëjëf.
Vraiment di jottali nuyoo le maire de Kolda, El Hadj Mame Boye Diao.
Macha Allah, macha Allah.
Di nuyu, di leen ziar ak le professeur Moussa Baldé, président conseil départemental.
Jërëjëf. Macha Allah, merci, merci Omar Sow. Kon mi ngi noonu xaaj, xam naa ñu jottale fi nuyoo Modou Guèye Kër Massar, moom tam di soppe, moom tam ñu ngi koy nuyu di ko bége, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Xam naa ñu dugg ci ñaar laaj yi kii xarima Quran bala ñuy tëj jotaay bi incha Allah. Ne daa nga wax lan mooy yoonu jàmm ak ñaan buy maye jàmm ci réew mi.
Oustaz, xam nga jàmm kenn du ko ñaan, dañ koy woo.
Dañ koy woo. Dañ koy wooyee.
Wax jàmm. Xalaat jàmm. Def jàmm.
Def jàmm.
Wax jàmm. Yéene jàmm. Xalaat jàmm. Def jàmm. Loolu mooy woo jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga boo toogee naan yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu, yaa ngi koy woo de. Mais lan moo nekk sa xol? Est-ce que mooy dëkk bi tàkk wala diw nangam sangam? Loolu la moo tax Yàlla sunu borom di bañ tëju di pexe. Innama najwa Min ash-shaytaan.
min ash-shaytaan.
Et pourtant nangu na ko ci yonent bi: iza naajaytumu rasul
faqaddimu bayna yaday. Wallaay ndeysaan.
Maanaam alaaji, dafa am yu nga xam ni nit ki moo koy bëgg. Nit mooy bëgg jàmm.
Dëgg la.
Ñun ñëpp bu ñu bëggee jàmm dañuy am jàmm.
Dëgg la de.
Sama waajur, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa doon wax mu ni xale bi bëggul bootu, soo ko bëggee bootu am coono.
Amiin amiin. Waaw, ñëpp dégg leen, dëgg la.
Parce que loo dugal mu taal fudd la ca des.
Waaw, dëgg la.
Mais ñun ñëpp ñooy àndandoo maase bëgg jàmm.
Yàlla may ñu jàmm.
Jeex na.
Macha Allah.
Moo tax toog nii rek naan Yàlla nu Yàlla may jàmm, wàccee kaamil, du tax jàmm am de. Mooy bëgg ko.
Mi ngi tàmbale na ci doxal maandu nag. Ci base la.
Ci la jëm. Moo tax man la du lu ñuy ñaan. Da ngay def jàmm. Wax jàmm.
C'est important.
Sarxaal li ma wax. Xalaata yéene jàmm. Wax jàmm, def jàmm, jàmm am.
Xawlul xayri wa fi'lul xayri wa niyatul xayri.
Jeex na.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii bu fekkee yow yaay àttekat bi te waxoo jàmm ci bi ngay àtte.
Waaw, dëgg la, jàmm du am nag.
Bu fekkee yaay alkaati bi, wala yaay gendarme bi, wala yaay militaire bi, wala yaay chef bi, te defoo jàmm.
Waaw, dëgg la, jàmm du am.
Moo tax jàmm du lu ñuy ñaan, lu ñuy def la ak di ko wax.
Ay acte C'est important.
Ay acte la. Ay acte la. Nettali naa la ko benn bis ciy dégg. Waa ji mbëkkante woon ak xale bi mbëkkoon paa bi, dóor ko coup de
Ah waaw, wallaay ndeysaan.
Ba mu waxee góor gi, lan la ko góor gi tontu? Góor gi dafa bëgg jàmm, moo tax mu def jàmm.
Waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Mais ba mu demee kër ga, la mu wax doomam yi, lan la leen wax? Dafa ni koo xam ne boo meree rek, junni ñooy xeex.
Waaw, kooku moom bul gaaw a mer.
Yow boo meree rek 1000 ñooy xeex.
Wallaay wallaay, kooku wax dëgg gaaw a mer.
Te bis bu nekk nga mer 100 000 yoon. 1000 di xeex, loolu dooy fan la jàmm di amee?
Waaw, jàmm mënut a am. Jàmm bu baax, jàmm.
Jàmm dañ koy wut. Gis nga Yàlla ni mu bindee doomu aadama ak ni mu bindee ganaar bokkuñu.
Subhaanahu Déedéet.
Mais am na looy def ginaar ñëw wuy si la.
Waaw, ay gestes yooyu da mu ñëw, dëgg la.
Loolu mooy jàmm.
Macha Allah, dañ koy ootal kon.
Jàmm kay.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli sutura mu sama.
Amiin yaa rabbal alamin.
Dafa am ñaari geste yu ma bëgg a yu gàtt. Dafa am benn ay association bu nekk ci Yaraax bu tudd Waar Wi. Laataa xudu ña benn association bu nekk ca Yaraax ñu koy wax Waar Wi.
Waar Wi.
Dafay def chaque année mu dajale ay xale lu ëpp 100, dugal leen néegu góor, jàngal leen seen farata ci diine. Ñi amul mënu ñu ñuy mënul initier, ñu initier leen ci tubaab. Ba noppi nga xam bu école ubbee rek dañuy am base bu dëgër pour dem.
Ah, macha Allah.
Ka nekk ca bopp ba di El Hadji Cheikh Omar Sall ak ñoom Matar Thiam, ñoom Oustaz Birane Cissé. Ñu di ko def nag ay at a ngi ni ñu ngi koy def.
Loolu am solo la, Yàlla na Yàlla taxaw leen.
Ku ci nekk yow yaay génnee ci sa poos di ko dugal ci loolu.
Patriotisme mooy
Loolu ñu koy def, état bi nekk fii war ko yëg, di leen ci jàppale.
Effectivement, c'est important, c'est important.
Loolu moo tax ma wax ma di ko magnifier, muy liggéey bu rëy rëy. Bi ci des mooy sama benn kal Nguuda Sarr, ñu bëri miin nañ ko ci sama làmmiñ. Dafa ñàkk jigéenam. Jigéenam nekk soxna ci Pape Mor Gueye bi tagg ci yonent bi ci waa Thiénaba. Tabaarakallaahu, mu jiitu ji. Ñu ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ko Yàlla njëggal. Ñuy jaale Nguuda bu baax a baax, sama xarit la. Nguuda sama xarit la. Waaw, sama xarit la. Ci cofeel bu mu am ci man. Yegg na ak man ci ni bu ma nammee faatu mu jël dundam jox ma pour mu faatu ma bañ a faatu.
Kooku moom soppe dëgg la moom.
Yàlla xam na ko.
Waaw, kooku soppe la, Yàlla Yàlla fay ko.
Kon nag ñu ngi koy masaw li wàcc ci kawam. Di ñaanal suñu jigéen boobu, Yàlla dolli ko yërmande. Ñu ngi sàkku ci réew mi yëpp nag ñu ñaanal ko njëggal te ñaanal Nguuda mu gudd fan lool nag.
Amiin yaa rabbal.
Tabarakallah. Xaj Moustapha, ma delloo la sa micro.
Waaw, xam naa kon day mel ni tam ak seen fi ñuy yëkkati jotaay bi, incha Allahu taala, di wax ni di fan lépp lu jub ci wax ji ci borom beeg mbaaxam gi la dëng dañu bëggal mooy fàttalante mbokk.